Du ngeen ëpp valeur. Et nag, entre parenthèses, buñ ko wàccee, jël Boubacar Camara def ko ministre des Finances, jàppale ne promesse politique dugg na.
Très bien, merci beaucoup.
Fatima, Tuuti rek.
Ci Oui.
Li nga naan li xew. Li xew mooy Pape Sané mii dafa dem pour jéem a salteel ak tilimal. Moo tax mu ñëw gi indi benn dëgg rax ci juróomi fen. Dañu wax wax ji. Bu fi ñëwee naan daa am ministre bu bëggoon a signer convention, du convention, bor lañ ameel homme d'affaires bi war koo fay, muy Abdoulaye Sylla mi di ko teree ne ba employé ba gis nga ko mu gàddu goonam, xaw ma Sonko la doon wër, waroon na koo gis. Ñu sonal nit ñi, fatt nit ñi, yore alalu nit ñi, fayuñu leen ko. Un ministre des Finances bu jub nag, bu ñëwee fas yéene lu ñëw ci keesu état bi, mu fas yéene fay alalu nit ñi, nga bëgg mu fay say homme d'affaires, du ko nangu. Cheikh Diba li mu junj ñëpp a ko xam. Dañuy yónni ay nit yoo xam ne dañuy dem pour ñu tilimal nit. Pape Sané, xam nga li mu wax, dañ koo ngemb kuus ko. Policiers yi bi ñu ko digloo paree, nee na dañ ma ko xaaral ñu diglu suñu supérieur. Ñan ñooy supérieur yi? Moo tax Alaaji Lamine bi mu naan président du àtte, ma ne ko waaye mën naa woote. Dofuñu. Pape Sané li mu wax xaaj bi amul. Mooy naan dafa am ko fëgg, gis nga ni mu ko waxee, daa am ko fëgg ci banque, mel ni kooku dafa sàcc xaalis bi. Mais homme d'affaires bi, état moo ko ameel, mu ameel banque bi, mais bu ko banque bëgg saisir, c'est normal que ministre bi ñaan banque bi pour mu bàyyi, maanaam décaisser le homme d'affaires bi, mu continuer liggéeyam en attendant que état bi mën a fay homme d'affaires bi, parce que état moo ameel homme d'affaires bi. Homme d'affaires bi ñaanul, sàccul, dóorul, fëggul, alalam la liggéeyal état, mu war koo fay.
Très bien.
Ñi état bi war a fay nag bari na de. Gis nga li may wax fi sànq, man xam nga am na yoon bu ma ci wax damay tàngoor, dama ne nguur gi alalu réew mi kenn xamul fu muy dugg, kenn xamu ko, transparence zéro, suñu budget bi sax sans débat. Lii la nit ñi war a taxaw de. Ñii boo leen joxoon budget Allemagne, Amérique, jalal leen ko fii, ñoom moo kaña goo jël tëmbal ci saako gerte yam.
Cokat cokate.
Voilà.
Merci. Président, très rapidement, ñu ñëw ci peut-être Front social, plutôt Front pour la défense de la démocratie ak transparence bi nga xamante ne lancé woon nañ ko.
Non, man waxaguma ci liggéey bi. Liggéey bi, c'est très important.
Pourtant yow laa ko ubbee, président.
Non, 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 non.
Liggéey bi.
Non, je n'ai pas parlé.
Ah, donc cee cof, mais pourtant yow laa ubbee liggéey bi de.
Non, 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 man waxuma ci liggéey bi.
Très rapidement ci liggéey bi alors.
Waaw, ñu ngi nuyu taximan bi Modou Kane, mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Sadio Ka aussi ñu ngi koy nuyu. Profité ci sax di jaale borom këram. Il a perdu son père, Seykou.
Ah ouais.
Voilà, ñu ngi koy jaale bu baax.
Di ko jaale bu baax a baax.
Yàlla mu jéggal ko, xare ko àjjana.
Allahumma amin. De yëguñu ko woon.
Sama benn yaay Ndeye Fari Mangan, ñu koy wax madame Thiam, moom mooy yaayu soxna Assa Waalo ak Laarante Saba bi ma doon wax léegi, maam Fatou Thiam, nekk benn influenceuse du Pastef moom loolu rek mooy sama. Mais merci président.
Puis ok, puis li muy expliquer nii, man dama ko dund. Bi ñu nekkee Médina, dafa am benn marché boo xam ne dañ ko joxe, mais joxe bi dafa am njuuj njaaj du régime bii nag, wax dëgg Yàlla. Bon, ma am ku ma xam koo xam ne dafa bokkoon ci ñu soumissionné, mu ñëw parce que affaire bi da ko jaaxaloon quoi, mu ñëw am ay affaires yu ma jox, ma exploité ko, def ci benn papier. Biñ ko jàllalee, xoola ci édition yi, gars yi dañ ko woowaat parce que boobu génn guñu woon période d'appel bi.
Waaw, génn gul.
Gars yi dañ ko woowaat ne ko xoola, bàyyil mu set. Kon nan lañ ko xamee? Parce que dès qu'ils ont vu que ni affaire bi jàll na ci presse bi rek, pour te dire que li nga doon wax noonu moom laay dëggal.
C'est schéma yu grave.
Parce que dans l'attribution des marchés, lépp fa lay xewee. Donc bu fekkee ni bëgg nañu dëgg-dëgg xeex lépp loo xam ne jaarul yoon ci wàllu guerre, nañ xool marché yi nan lañ koy joxee. Loolu nag dafa dëppook jamono, parce que aussi soo gisee affaire ASER bi, c'est une affaire de marché boo xam ne ARCOP dafa suspendre marché parce que daf ci gës lu leerul.
ay
Xam nga boobu tamit kenn mënu ko comprendre, Fatima. ARCOP moo ko suspendre malgré tout ça, mais gars yi continuer. Mais loolu tamit doy na waar. Waaw, mais pourquoi?
Ah.
Xam nga loolu tamit boo nee amuñu ci intérêt aussi day poser problème.
Waaw, te Adama Gaye
Bu ñu demee ba ARCOP miy saytu marché yi.
Adama Gaye waxoon ne am ko ci téq
gis ne am na lu ci jaarul yoon, mu ne nañ ko suspendre, laaj dossier bi pour mën a gën a xuus, pour mën a xam exactement la moo ci ne. Mais malgré tout ça ñu fule loolu yëpp au pied, continuer. Donc yooyu c'est des problèmes yoo xam ne il faut que aussi li ñuy wax mu méngoog actes yi ñuy posé, c'est très important. Maintenant, pour en revenir au job, xam nga liggéey mooy dignité. Chaque jour moo wax gis nit da ngay juddu nekk tout tànk, say parents encadré la, def ci yow éducation, jóbbu la école nga jàngi, xam nga nga dem ba benn moment Nga am say diplôme, am sa formation, war a liggéey. Boo amee liggéey nag, mën a wàcce say parents quoi. Nit loolu la, c'est que nit ay processus la. Maintenant nag am na foo xam ne boo fa tolloo te amoo liggéey, sa processus bi mooy arrêté, parce que da ngay waye, parce que moment boobu yow dafa war a am loo beneen étape boo war a dem, mooy nga commencé liggéey, commencé jëriñ ñi nga xam ne ñoo sonnoon ci yow, mooy sa yaay, sa papa, say petit frère, say seen waa kër. Boo paree jàll ci beneen étape, mooy jël soxna, commencé am njaboot, am yeneen mais loolu mooy nit di. Mais loolu nag li koy maye, dafa am étape boo xam ne pour nga passer ko, liggéey moo koy maye. Maintenant boo ko amul, ça pose problème. Tey li ñu ubbee l'étudiant, lan la posé? Ay problème la posé. Il est incompris, ay problèmes yoo xam ne ay problème de survie, il est malade, mënul faju.
Mais Président Lamine, man lettre étudiant bi laa doon lire nii.
ay jafe-jafe. Yaa ko ah, yaa ko liiroo ko. C'est moom tous les Sénégalais doivent lire ça.
Extraordinaire, waaw.
Sénégalais yëpp maa ngi recommandé ñu.
C'est vraiment
ñu lire ko. Donc au fond ay jafe-jafe ñoo ko yóbbu ci situation boobu.
Mais C'est grave.
Donc moo tax Fatima, liggéey dafa am solo.
Mu ngi woon foofu.
Léegi nag
bourse xanaa.
Xam nga Politique bu ñuy fal nit, surtout régime bi, li ëpp li tax ñu fal leen mooy joyanti dëkk bi, xale Parce que loolu dafa sooxe.
naqaru àdduna. C'est grave, hein, c'est grave.
Maintenant boo ñëwee au pouvoir, li nga warul njëkk a bañ a def mooy nga jàpp ne ñii liggéey fii, ñee ñoo leen fi andi. Loolu boo demee ci loolu rek, da ngay dem ci fausseté, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañ et chaque Sénégalais a le droit de.
Waly Diouf Bodiang ko nee na ngeen xool ñi àndut ak ñoom, ngeen génne leen.
Ah non, ça c'est pas possible.
Reug Reug maa wax loolu.
Ça c'est pas possible aussi, parce que yow entreprise bi ñu la indi, yow entreprise bi ñu la indi, da nga fekk entreprise bi mu am ñu ko liggéey ba mu toll foofu.
Dëgg.
Waaw, entreprise yow bi nga jiite tey, parce que simplement un régime est venu, fa nga bokkoon ñu fal la fa. Entreprise boobu ay liggéeykat ñoo fayet ba yóbbu ko foofu mu nekk. Kon yow liggéeykat yooyu kay, boo ñëwee yow boo bëggee réussir, mais ci ñoom ngay appuyer wu. Peut-être nag comme ni ko Pouy waxee, mën nga fekk ay nit ñu am prestation wala CDD, mais même bu fekkee CDD boo xam ne, parce que ñun ñëpp xam nañ ne Sénégal quand même am fi CDI, mais ce n'est plus facile. Yenn entreprise yu bari jëlatuñu ay nit, du ñu embaucher kenn.
Mais maintenant c'est les intérims.
Waaw, da ngay gis sax ñu jox la CDD, bu CDD bi jeexee ñu xam ne boo enchaîné da nga war a déboucher ci CDI, ñu bàyyi la nga dem.
Intérim lañ lay booleel.
Pour couper ko. Donc loolu moo am Sénégal. Mais fu mel ni port par exemple, di nga gis nit ku fa liggéey 10 ans, 15 ans te du am CDI, mais am na lu mu fay liggéey loo xam ne port bi da ko soxla. Mais kooku pourquoi nga koy dàq?
Nga baal ma.
Donc nañu bàyyi gars yi
Nga baal ma, liggéey naa Moldis, Sofrigal, SNCDS. Société nationale de conserve du thon, ñoom ñoo defar en même temps Pinto Kondak. Fekk naa fa ñoo xam ne def nañ fa 15 ans.
Bien sûr.
Journalier. Ma def fa 1 an, 2 ans, 3 ans, gis fa ko ne dafa 25 ans, ma ne leen man damay ñibbi.
Mais c'est ça.
Dem sama yoon. Léegi beneen tur lañ ko jox sax, am na ñeneen ñu ko jënd.
C'est ça. Donc Foofu nag am na ñu, yow ni nga dawee noonu, am na ñoo xam fa la ñuy toog ba Aussi foofu noonu nga.
Il y avait près de 1200 agents yi. Maa nekkoon caatu usine ba fa lañ ko xam. Loolu la ñu am.
Waaw, dégg. Donc Fatima, pour bañ a yàgg ci point bi, moi je pense que aussi nit ñi il faut ñu dawal yërmande ci li ñuy def, te li ñuy def nii aussi, attention, parce que paaka ñaari boor la, parce que nit aussi boo ko xañee teraanga, mais mënatu la bëgg ah.
Ah.
Ça c'est clair. Koo fekkoon muy liggéey, nekk ci donkaa sigéem, yor njabootam, xam nga ma di fayal ay doomam jàng, xam nga di dem di ñëw, nga ñëw dàq ko, mais il se retrouve avec 0 franc. 0 franc. Nga war a yor famille boobu, comment tu vas faire? Tey ñu ngi annoncé ne 500 vont partir AIBD, mais est-ce que gis nga, yaa ngi gis maltraitance intellectuelle sax bi ñuy def nit ñi? On annonce 500 départs. Léegi kan moo ci bokk, kan moo ci bokkul? Tant que affaire bi, liste bi génnul, yow moo fa nekk dootoo nekk ci jàmm.
CDC ñu naan ñu ngi audité.
Sa waa kër dootuñu nekk ci jàmm.
CDC nee na ñu ngi xoolaat kër gi ba xam nan la ñuy rompate ñi fa des. Projet bi la ñuy segg.
C'est ça.
Te nag ñi projet bi ñu néew lañ. Xam nga dafa am sympathisant, am militant. Militant yi bu tuuti lañ, dafa am ñoom dañoo ñëw rek sot si am yaakaar ñëw.
Non, critère
Parti politique yi looloo tax seen lu tax bu ñu yéegee seen wàcc di gaaw, parce que dañuy jàpp ne militant yee ñu fal.
Non, fii moom benn militant mënu fi fal kenn, parce que ñiy politique ils sont minoritaires.
Parce que nag loolu lañ foog rek mu foog.
Non, ñoom xam nañ loolu. Ousmane Sonko sax wax na ko, parce que nee nañ ci ñi ñu voté nii am na ñu voté loon Macky Sall, xam wax na, xam na ko.
Kon dina jëf lii.
Il le sait.
Wax ji jëf ji bokkul de.
Kii nga ma sax.
Dagg na la ci sa fil bi nga bi
Dagg nga sama fil de pensée, mais résumé daal, nañu Fatima, nañ def ci affaire yi yërmande, nañ bàyyi gars yi ñuy dàq, nañ bàyyi liggéeykat yi ñuy dàq. Gis naa ne sax les centrales syndicales se sont réveillées, parce que ñu ngi envisager quelque chose vendredi, parce que yooyu yëpp ay terreau la yoo xam ne aussi ñu ngi koy bayal te xamuñu fan lañ mën a yóbbu.
En tout cas.
Waaw, parce que bu fekkee ni dañuy dàq nit ñi, centrale syndicale yi commencé yëngu, nga dem ci opposition bi commencé yëngu.